Diop Xaas, kàddu gi yow lañ koy jox, nga wax ñu lu xew.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kali, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ziar mboolem koo xam ne fekk naa ko ci live bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa bu ñu limee rek dañuy juum, moo tax dañuy préciser rek, di nuyu it mboolem ñoo xam ne ñu ngi seetaan live bi. Di wax rek, xam na xam nga Sénégal moom, bu ñu ko waxee dañoo xamee benn kàddu, mooy Sénégal benn bopp la. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Te ginnaaw ba mu nekkee benn bopp, boo gisee sa réew dara day dem ba en général dafay mujj di la tiital. Sénégal léegi damay wax ni képp ku tiitul rek, Kali, xamoo fa nga jëm wala xamoo ci li nga nekk. Parce que bu ñuy wax Aziz Dabala, macha Allah, ñu ngi jaale ay mbokkam, di leen wax dee na nag dee bu metti. Waaye man li may wax rek chaque fois mooy dama naan dee gi metti na, mais Aziz, xam naa moment bi mu tiimee kanam yi jàkkaarloo woon ñu koy rey, non, defe naa déception boobu sax moo gën a ñaaw dee bi, parce que foogu ko woon ci àdduna. Parce que Olof dafay faral di wax ni lii raam jëm ca ñag ba, bu fa amee pax du baax. Te Sénégal fi mu ne, Kali, doy na waar, doy waar goo xam ni mara day taay. Xam nga sànq ñu ngi wax, ma lay leeral fii ci sama koñ, daanaka soriwul dara, ndijaay ju jël paaka jam jarbaat bi. Maanaam dafay dem ci demin boo xam ne yow sa bopp da nga naan Sénégal ana jikko yi nga xam ni moom lañ ñu xamee woon lan la. Xam nga dama mus a wax benn wax bu am solo. Gis nga Kali, démb dama la seetaan ku mel ni Zeyna wax loolu, keneen ak keneen wax loolu, mooy li jëm ci peine de la mort pour ñu appliquer ko fii Sénégal. Te loolu lu am importance la, ndax li tax mooy gis nga dëkk bu mel ni Gambie, dëkk bu tuuti la woon, mais boo xoolee jamono bi fi Yaya Jammeh nekkee, Kali, daawoo dégg nit di doxantoo paaka wala ñun la rey nañ fa kenn wala agressé nañ fa kenn, mosoo koo xalaat ci kaw suuf. Mais da ngay xool jamono bi fa Yaya Jammeh jógee, Adama Barrow ñëw ci lewetam, da ngay xool dëkk ba après sécurité amatu fa, rey yi bari na, te lu nekk yaa ngi ko fa commencé woon di gis. Parce que dëkk il faut par exemple ñu am lu ñu ragalee. Man damay wax ni couvre-feu bi ñu indiloon tiitaloon ci Sénégal yëpp, damay wax ni jamono bii la couvre-feu bi jot. Parce que dëkk bu melee nii, da ngay jàpp ni dañ naan benn ñebe la ci cin mën naa yàq ñebe yu bari. Da ngay profité nag nga ramas xool lan mooy yëf yi dëggantaan njaay ak ñi nga xam ne tey par exemple war nga leen di delloo si, dimbali leen. Bu leen tëj sànni noonu, déedéet, mais nga dimbali leen, waxtaan ak ñoom. Peut-être ndeysaan ñii lii moo leen ciy dugal wala ñii ci xeet bee leen ciy dugal, pour nga xamaat yow fi ngay teg sa tànk fan la. Parce que Sénégal actuellement, Kali, metti na. Ñu ngi wax ci cadre par exemple Nabou Leye, li may wax rek, xëy na justice bu àtteegul mun a wax kii wala mun a wax lu jëm ci lee, mais lu ci ëpp solo rek mooy man chaque fois dama koy wax, xam nga li ma jéem rek dem, maa ngi leen di seetaan ci moom. Ça veut dire buñ nee nit ki dafa woo magam ni ko nañ dem ci kër goo xam ne yàgg nga fay dem, nga tëb woo mag ji ni ko nañ fa daje, ba pare bi nga ñëwee danga ko ni tuggal. Kon xam nga ne yow am nga loo yëg, moo xaw ma nag exact, waaye ci sa xalaat da nga naan am loo yëg moo tax ñi woo dugg ci kër gi. Parce que man boo tàmmee di ñëw sama kër, bis jot ah nga mën a woo Kaliphone ni ko noonu nañ ànd kër xaas, te bi nga ñëwee da nga yor caabi, mais bi nga ñëwee da nga ne nañ dugg léegi, te Kaliphone yàgg di ñëw ci kër gi. Kon bu xel kii war nañ ne waa Kaliphone léegi lan moo waral kon mu war a tëb rek daal di non non non, lii am na. Loolu rek moo ci xew a luus ci sama bopp ci cadre de trop, parce que xëy na nag man dama jàpp ni aussi Aziz daf leen a ëpp bopp, parce que dafa am deret yoo xam ne bu ñu laalee suuf daa tàng jër, ko ci laale day saf-saf, pour nga rëcc ci sax day jafe. Ça veut dire lii, Kali, dafay baax, te lii ngay def ni c'est très important. Man looloo tax ma dugg, Kali, parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk. Tey bu baaxee ñun la baaxal, bu bonee ñun la bonal. Parce que bu ñu nee sa mbokk jullit tey par exemple moom la ñu rey, dana la métti, rawatina xeetu reyin bu doy waare bi nga xam ne tey moo fa am. Man mucc ma ci, keneen mucc ci. Kon yu mel ni dafay baax nag état Sénégal gën a dugal seen loxo bu baax a baax ci réew mi, te xam ne actuellement moom ni ñu doon wax rek, nous sommes tous en danger, Kali, ñun ñëpp dañoo nekk en danger. Parce que nag wóoratul de, wóoratul. Xarit moom ak à chaque fois li ma ci faral di wax rek, na la ci ku la jige doy, sa waajur wala sa soxna wala leneen, parce que dëkk bi léegi, Kali, doy na waar, doy waar goo xam ne maara day tali. Parce que li may faral di wax, nit léegi buy ànd ak yow sax mu ngi jàpp leen arme boo xam ne ëllëg bu ngeen tàkkalikoo moom la war a sànni ci internet. Moo tax dëkk bi léegi dara óoratu ci. Xarit boo gis, Kali, li muy ñëkk a xalaat mooy lan la war a dencal kii ba nga xam ne tey bu musiba amee wala dara xewee rek loolu lay téye. Koo ci gis tey say audio partagé na ko ci beneen téléphone di xaar coow am. Léegi kii ànd ak yow di xaar coow, te xarit dañ daan wax ni tey par exemple bu dee jotoon mooy taxaw par exemple ci sa kanam dox sa digganteeg dee, parce que xarit boobu Yàlla moo taxoon. Mais xarit yi léegi nag, ça veut dire tey booy ànd ak moom mu metti, xëy ñu gis ni tey par exemple yaa ngi jug tuuti wala Yàlla mu ngi la commencé dimbali tuuti, xolu iñaan googu des fois dafay dugal nit ci lu ne, te seytaane foofu la gën a gaaw, Kali. Seytaane, gis nga boo iñaanee nit dara rek xool ko ci moom, chaque fois mu ngi gën a bonloo ci sa xol pour loo ko loree. Loolu dafay baax pour nit ñi di ci bàyyi xel, te xam ni it Olof dafay wax benn baat, ñaaw njortu. Dañ ñu tuddul ñaaw njortu, mais ñaw njortu la tudd. Jamono boobu lañ toll, parce que boo ñëwul njortu yaa ngi ci musiba, parce que kàmbal yi bari na, musiba yi bari na, pexe yi bari na. Te nag boo gisee tey par exemple nit di xëy di muslu ci pexe seytaane la Serigne Babacar Sy waxoon, nee na seytaane léegi day dugg ci biir kër te day lekk ceeb. Kon ça veut dire daf lay woon kon seytaane nit la, parce que li muy jeex-jeexee ci sa xol ak li muy dugg ci sa xol maare day taali pour nga attan loolu dafay jafe. Kon nag réew mi vraiment nañu état bi gën a dimbali, indilaat ñu nag kali couvre-feu. Couvre-feu bañ tiitaloo nit ñi booy kii fii, nañ indi ko ramasse dëkk bi, xool exact ñan ñi nga xam ne ñooy def yëfi jubadi, ñu xam lan moo leen ci dugal ak yan pexe la, parce que bëri na ñuy fanaan ci mbedd, bu yàggee moo leen di dugal ci agression. Tey xoolal di jaay ci jam jarbaat, boo ko laajoon lu ñàkk fayda la. Bu tey par exemple nit bu mënee rey nit kali ba pare, bu tëddee mënul nelaw ak conscience tranquille. Ça veut dire mooy li ma la faral di wax rek, xol bu doy waar mooy dem ba dugal nit ci loo xam ne du ko attan. Kon daal vraiment ñu ngi woo président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu gën ñoo jàppale ci sécurité. Sécurité nag bu ñu ko waxee, koñ ba nga dëkk it, ñu nit ñu nekk suñu sécurité bopp. Boo gisee loo war te gis ci koñ bi, hôtel police. Su ko defee bu ñu ñëwee ñu xool, parce que tey it ñun ñoo mën a dimbali police, ñun ñoo mën a dimbali gendarmerie, parce que ñoom tey par exemple fañ nekk sori na. Mais kali ñun Sénégal nëbb nëbbal bi moo bari. Ça veut dire nëbb nëbbal mooy indi yi yëpp ngay gis, parce que tey da ngay gis nit menacé nit, nga waroon a dem boole ko li ci xolam mu mën koo génne, wala ñu xool xam ne kat am na lu xew, ñu mën a dindi loolu ci xolam. Mais loolu mu téye sa xol, menacé la, nga bàyyi ko toog di ko seetaan, bis bu la rayee maare détail lan la ñuy wax? Pourtant waxoon na ko ko wala mës na ko ko proposé, parce que bayle bi moo dem ba bari. Nit ñi nañuy bàyyi seen xel te delluwaat ci Yàlla, parce que dellu ci Yàlla mooy bu ñu rey ku rey reyal reyal rek nga doppal. Parce que tey boo ko defoon, je me rappelle, xoole Yaaya Jàmme jamono bi muy rey Tabara, ndeysaan sénégalais boobu, mais kali metti woon na. Mais après da ngay xool Gambie lu ñu lay wax, du ñemewoo sax tudd turu président bi, ñemewoo sax wax lu ci jëm ci rey. Pourtant yaroon na waa dëkkam ba nga xam ne tey par exemple sauvé woon na Kali Gali mun na dox ba 3 heures du matin kenn du ko agressé, parce que li ngay jàpp mooy boo fi defee dara mun na la rey léegi. Dëkk nag sànq eggul foofu maara day taali. Mais état bi nag yërmande gi xëj na dama jàpp ni dafa bari, waaye ci bii moom.
Léegi dans tout ça, en tant que yow moom jàng nga, macha Allah, am na lu la Yàlla may si xam-xam. Est-ce que tey nit am na lu mu war a mën a ñaan bu yeewoo wala buy tëdd ba genre dee yu mel ni Yàlla musal ko si? Parce que ñëpp xam nañ ne tamit Yàlla na ma Yàlla musal si ñu rey ma wala si accident, xëy na am na looy ñaan Yàlla dala si musal. Lu mel ni tey nan la nit di def ba mucc?
Xam nga dama déglu benn ndeysaan ki jabaram accidenté, mu wax wax bu am solo kali. Mu ni jabaram moo ko doon ñaanal, jàngal ñaan bi ñuy wax pour booy dugg ci oto, mais moom finalement dafa mujj accidenté. Dégg nga wax boobu? Maanaam dafa am loo xam ni xam nga nag d'accord naa ak yow ci côté boobu nga xam nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax yàcc rek wóorul, ndax nee na loo defewul ni Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko raw. Mais dafa wax benn ñaan goo xam ni moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, ñaan googu nee na boo ko ñaanee jeex na, muy Fatiha, Fallaxi, Naasi. Pourtant ni la ko Serigne Cheikh waxee, nee na gisul ñaan gu ko féete kaw.